Dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dootul ma leex lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu garaaw fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, Kewel Info di leen wax ne nag ngeen bës cloche notification bi, abonné. Defe naa lépp loo xamante ne abonné ngeen ko, buñ ko dugalee di ngeen ko jot en temps réel. Te nag mbokk yi, ñoo ngi fii Géejawaay seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Ndigal. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, xam nga moom li may wax ci gars yi rek, ku bëgg a def dara te amoo jàmm, di nga bàyyi ba am jàmm doog koo def. Ndax nii ñu ko fekkee mu toogee nii, defe naa ni ci jàmm rek lay dox. Ndax fekk naa la nga toog soonu lii de la gars yi Olof Njaay di wax soonu. Am nga tëdd daa am, toog daa am ak jaaxaat, mais lii soonu lañ koy wax. Bu la fekkee nag nga añ bu suur, naan sa njawum sow, am nga droit tëddee nu la neex. Ndigal, nuyu naa.
Waaye maa ngi lay fay Ouzin, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu waajur yi bu baax a baax, di sant monde entier, di gërëm fi nga ma fekk fii, ma añ di ses sama doom day njambaan, ñu ràcc ko fii. Xam nga fii suñu DG moo fi nekk, la Diop. Waaw, boom la naas doomu day Omar Mbaye. Nga gis mafia bi yëpp ñu ngi toog, ñoom aale, xam nga ñoom biri dal gaa yëpp, ñoom paa bi, sama gaa yëpp ñu ngi toog, ñoom Ouzin, xam nga ñoom Safara ñëpp. Waaw, fii dañuy toog ngoon gi nii, bëccëg gi sees di xaar patron bi DG, yaa ma gën a xam. Waaw, muy bërëbu jàmm nag quoi, ndax soo ma gisee ni ma tëddee nga xam ne jàmm ak salaam rek ci laa nag ak ambiance, di waajal safar gii di ñëw nag moo tax. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp.
Bool bi ma fekk nii, bool bi rëy na.
Waaw, bool bi njambaan fay jaar, kër njambaan lay jóge de. Xadee fay jaar sàjj bool bu mag ñëw tegal ñu, ñu dóor ba gàtt, barke yonent Yàlla Muhammad.
Lii yéen a koy lekk nii.
Jour kër njambaan lay jóge, dañuy lekk ba gisoo gars yi dañ leen fekk ñu ràcc jaaxaan, kenn mënul dara.
Waaw, fi doon dama leen fekk ñu las.
Dañuy mel ne kuy xeex, dañuy lekk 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 bay bëgg a dee. Xadi kay macha Allah, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Mais man li ma jaaxal mooy mbër foo ko fekk lekk mooy premier, mën naan maanaam daal moom la gën a bëgg ci lépp loo mën a gis.
Non, c'est xam nga li war la, mbëri coono ñuy daj, dañuy sonn tellement fu ne yaa ngi dañuy war a dem dindee nii émission bi ñu fi bàyyi. Boo jógee dine ku ne dugg saal ba def, da ngay daji coono ba nga xam ne moom boo xasee bàyyi te ñun mënuñoo lekk si ay mbedd. Dañuy bàyyi moom ba farata di ñëw, ñu def si farata bu baax a baax a baax, suñu paree pare ci.
Mais mbër lan la gën a bëgg? Limul ma nag, parce que xam nga des fois gars yi dañuy kii di xaw a kii ak yooyu, mbër lan la gën a bëgg?
Man de li ma gën a bëgg moom mooy cin daal na nangoo togg cin, lu cin togg rek ba mu ñor bëgg naa ko.
Waaw, non, ci wàllum lekk ak leneen ak leneen. Ñi limal ma juróom yoo xamante ni ba mu leer na ma moom lii mbër.
Lekk mbër la.
Non, pas lekk sax, ak ci dundam daal.
Ci àdduna mbër bëgg na jigéen. Jigéen, xaalis, lekk.
Ak ñaan.
Waaw, mooy xaalis rek, bëgg rek xaalis, lekk ak jàmbat. Jàmbat, waaw. Saay ba suñ saay man dama am ay problème fan yii, saay man billaay wallaay mooy seen métier.
Yooyu daal mooy seen.
Kepp kepp la mbër bëgg jàmbat, bëgg jigéen, bëgg xaalis, bëggub ceeb, yooyu daal bëgg nañ ko.
Defe naa loolu am na solo, mais tey bés bi lan la laaj? Parce que nag tey bu ma ñëwee fekk la nga toog nii, Ndigal daal dafa mel fan yii moom pression zéro pression.
Waaw, man nag pression dañ na ci man ba fi sëñ saa yu jógee. Yàlla xam na sama yaay sax ma ko yaay, sama yaay nee ma loolu digal lu ma jaaxal lu dëj dëj daal su ma ñëwee diw faat na nga ne al laa ila inna lillahi wa inna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Wallaahi yaasim di sa yëpp ma koy ñaanal, pare naa ci, ndax àdduna mbir mu ne day am lu dem ba yow daa am lu war a fëq see ba bu tuuroo la jour boobu dañ ñaan jom rek moo war des ci yow, mais li ak jaaxle gaaw a jaaxle woo daa war dañ ci yow ak tiit ak yooyu mel noonu, parce que nit boo xamee nit mu def la lépp nga xëy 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 mu wan la ginnaaw, jour yooyu nga war a jógee. Waaye nit góor man daal pour man góor warul gaaw a jaaxle, lu ñëw nga tiit jooy raf nangam nangam. À part loolu ma gis ñuy néewal dooye nit, ma toog fee gis kuy doon nit te mënuma sama jooy, man ñaari yu ma mën a may à part lu ma nee damay jooy la waxuma la dëgg. Billaahi lu dee garaaw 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 ma ñaanal Yàlla si pare pare naa si, mais daal du néewal dooye nit te mënuma si dara, moom ma jooy ay jooy laa koy fajee.
D'accord, mbëggeel moom dégg naa ne amul ku mu mënta jooyloo.
Man liñ naan
Mosoo, waaw, non, dafa ndànk rek ma ñëw, bul ma waaxu parce que pareegu ma. Ndigal, mosoo bëgg nit?
Mu toll la fenn fii wala mu def la leen loo xamante ni mën na laa jooyloo ndigal.
Xam nga mbëggeel da man fa ma waroon a bëggantee, dañ maa yóbbu daara. Ma nekk ki góor, man soo fekk ay góor laay toogal. Dama mbëggeel dama paase fa may bëgg man fi may amee ay soxna, mbëggeel daa paase si man. Damaa toll si takk soxna, takk soxna, mais ay mbëggeel yooyu daa paase si man. Fi xale yi tollee di amour, nga xam ne seen yaay dañuy wax ñuy bañ seen bàyyi booba sama papa xel comme la ma sànni ci ay 300 personnes góor, ma ne fa comme kuñ te prison. Léegi ba mbëggeel dañ si man, ba ma muus, ba sama yax yi muus, sama xol bi fendi, ma soo di ñibbi Sénégal. Mbëggeel jëwalu ma jéggi tali bi. Man dama am gel sax fàtte ko.
Sa diggante Yàlla.
Barke Alxuraan, dama naan am gel fàtte na, dama fàtte na diw sama gel la ma koy doxan.
Bu ngeen doxee tase daal nga seen ko la sa xel yi doog a dem.
Ay waay, kii joxoon na ma numéro, dama ko fàtte. Wallaahi asim, sama benn mag la na ma yow bu ñu la ñu solo doo am jabar. Billaahi wallaahi du caa mbëggeel bu ñu sa loxo foo seetlee ndax sa xol bi baaxut. Mbëggeel jëw lu ma jéggi tali, wallaahi asim.
Kon fi mu toll nii, su ma la déggee ak ni ngay waxee, pas pour am beneen soxna.
Non, mën naa am soxna ngir jaamu ci Yàlla, mais pas mbëggeel soxna so mbëggeel
Mais koy takkaat nag daan ko labat.
Di nga ko bëgg ngir def lu baax, mais mbëggeel dof yi, xam nga gis ko ne am soxna, xam ne soxna si day saaga yaayam mu teg si tànkam, xam ne soxna si day fen mu teg si tànkam, xam ne soxna si day sàcc xaalisam, xam ne soxna si day taxawal sax mu teg si tànkam ngir bëgg. Ñun foofu la ñuy wax mbëggeel yooyu la ñuy wax, mais ñi nekkal bëgg nañ leen, yërëm nañ leen, mais mbëggeelu seen mbëggeel gu jaadu rek, mais pas ay mbëggeelu xale yooyu ñu lay tere. Man ñaata yoon laa bëgg a takk nit soxna, sama yaay ne ma déedéet, ma bàyyi. Bu doon mbëggeel du ma bàyyi. Jaamu Yàlla tax bawu ma. Dama ñëw di laa bëgg a takk, mu ne ma non, ànduma ci, ma bàyyi ko. Man na fukk ñooñu bu doon mbëggeel googu daa ne si man, damay xaru ànd ak ñoom dem def leen naka suñu noonu. Mais fu mu waxee damay bàyyi, nga xam ne kon loolu mbëggeel méttiwu fa. Mënuñoo bëggante bëggante yooyu ndax suñu xol bi jox nañ ko sëñ ba pare.
Jeex na, keneen ku ñëw duñ laa kii.
Dañuy liggéey sëñ bi rek si yow, waaye mbëggeel gu ñuy sonal moom mënut am si ñun.
Waaye li ci jot, li ci xas a des tuuti, jox nga ko soxna.
Jox naa ko Adja Awa ak tamit ki nga may waaj a may na leer.
Déet, waxoo fii ne ko kii.
Yow Awa moo xaaju xol bi jox naa ko.
Waaw.
Li des as tuut.
Waaw.
Maa ngi koy dencal ki nga may waaj a may.
Def naa lii de tapet moom ku amul fit def naa doo ko wax. Waaye mbokk yi, comme ni ma koy waxee rek, xam nga nag des fois faw ñu divertir, doo ñëw rek chaque jour chaque jour concentré wu ci làmb ji. Gannaaw nag làmb ci la bokk, mais man dama koy bëgg, mais bëgg ñu koy waxtaanee, xam nga, di ko taaj ci marché yeeg ci bopp koñ yeeg yooyu, dama koy bëgg. Waaye nag mbokk yi, bu loolu lépp jàllee, weekend bi passé, kenn ku ne xam ne ni am na làmb yu mag yu amoon, ñu jékki-jékki ndigal làmb yooyu yàqu. Kenn mënu laa wax nag lii moo yàq làmb ji. Naka nga gisee loolu ah ak mbër yi nga xamante ne dañuy waaj bay bëgg a dee, ak maintenant ak CNG bi? Parce que nag loo ci mën a wax, mbër tey bu waroon bëre am ndog-ndog, bu ñëwulee CNG bi daal ci kawam. Mais mbër waaj ba ñëw suba la combat ba yàqu, te dara du da maanaam du am benn dédommagement wala amul dara loo xam te mën na koo toppee CNG, amul. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu wax naa sànq, dama àdduna dafa tollatul foofu. Ñi ñuy jiite foog ñu am indépendance si li ñuy jiite. Làmb bu demee ba naa yàqu, ñu daw taxaw waxtaan, bu jëree génnewaat xaalis, parce que xaalis bi ñuy dagg mbër yi fi muy dugg, ñu génnewaat si mbër bu ñu fayoon 1 million, ñu doon la 500 000, mbër bu ñu fayoon 500 000, ñu jox la 200 000, nga renforcer waat pour mën see waajaat. Mais làmb mënoo waaj ba mu jeex, làmb ja yàqu, ñee demal waaji waat loxoy kese, te boo ñëwutoon stade dañ lay teg ay daan dagg la. Làmb ji yàq, yow doo am lenn loo si gagné. Loolu moom Sénégal rek la am. Sport boo xamante yow kii gagné mooy gagné, mais yow mi war a yow mbër mi moom amul. Soo blessé amoo looy gagné, soo gaañoo amoo looy gagné, suñ la gaañee amoo looy gagné. Yow daal bëre daan ngay def wala daan, loolu nga si gagné. Mais à part loolu, sanction lu ñëw sa kaw lay tege, mais yow amul looy tege si kaw keneen. Loolu lu ñu war a toog waxtaane ko. Làmb moom dafa jaar waxtaane waat ak programme, parce que préparer combat cinq fois muy yàqu. Garga 2 li ko dal sëñ bi, loolu lu ko gën ku ne mu méttiwul, da ngay waxoo dëgg. Sëñ bi, coronavirus ba léegi Garga 2 mi ngi waajal combat coronavirus ba. Ba léegi man mi bàyyi woon bëre, ñëw naa fi ba bëre fi ñaari combat bay ut ñetteel, Garga 2 mënut a bëre sëñ bi. Man Garga 2 sama carrière li ma bàyyi bëri, sama carrière bi ma bàyyi bëri yëpp, Garga 2 mi ngi si combat. Sëñ bi, Garga 2 nañu wax ak moom, nañ ko ñaanal Yàlla jàppale ko. CNG ñoo war a génn xaalis wax ñu fayaat ko mu waaj fay mbër yëpp ñu waajaat, parce que lamb ji dafa métti. Mais lamb bu dee su dimanche bi lamb moo na am lan moo am si dëkk bi lu tey lamb.
Dimanche bi làmb ji yàqoo bi ma ko woowee ne ko dama laa bëgg jël si, mu ne ma fi mu toll nii su ma waxee nit ñi, ñii dinañ ma jéppi, ñii dinañ ma bàyyi, ñii dinañ ma, parce que sama xol bi dafa tàng.
Wax na dëgg kay, dafa metti, dafa metti. Ñun ñu si kaw lamb xam nañ ko. Lamb man mi tey su ma paree ko ba suba ko su lamb ji yàqoo te ma dee, doo dese dara. Balla yaasim moo tax loolu dañ si bàyyi xel, waxtaan nit ñi. Lamb bu ñu koy yàq, nañ ko yàq su lu am farata. Mais c'est que c'est-à-dire da ngeen ko yóbbu, duñ ko yóbbu, tëj nañ ko, tëjuñ ko, nga yàq suñu lamb, ñu jotewut ak dara lamb. Dañ bàyyi lamb ji muy am, ñu ko ne di bëre. Su naa yàqu lu mat un mois, ñu teel ko déclaré, mbër yi mën a pause, ñu xam ne. Mais xam li gën a bon la, da nga ne semaine lamb ñaa, est-ce que dina am ak du am?
Te ñoom mënu laax lu leer na du am. Bu ko defee su ñu nee du am, nga teel a bàyyi li ngay def.
Te ñoom ñoo jiite làmb ji.
Waaw, duñ tey jii bu dee làmb ji dimanche prochain, yaa ngi si lundi exemple, teel a def déclaration ne làmb ju amul dimanche. Bu ko defee sarax sarax yooyu nga doon def ak sëñ yi nga woon jox yéen reliquat yi nga téye ko.
Yéen ñi nga war a yóbbu yéen avance yi.
Nga dundee ko. Mais yow salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga bàyyi ba suba làmb ji si guddi gi am ñoo xam ne dañuy ñëw ba stade sax nga ne làmb jam ko. Loolu dañ si taxaw waxtaan, loolu dëgg du yoon.
Dëgg du yoon de.
Déedéet.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ne point boobu am na solo, waaye damay ñëw ci benn point rek, ndax fi mu toll nii nag su ma fi ñëwee ba ñibbi te laaju ma la ci, defe naa nag mbokk internet yi dañ ne ma Ndigal dafa am fu mu la dugal. Ndigal, Géejawaay, Géejawaay daal comme marché bu tas, chaque jour coow day am. Bu coow li amee fii tey, suba coow li am fee. Seen problème lan la? Parce que nag dafa mel ni man du ma comprendre, chaque jour coow, chaque jour coow.
Géejawaay ban point? Yow fekkoon ñu toog nii ñun waa Géejawaay teg suñu caayan ña, maa ngi équipe moo fa dem, man maa ngi équipe Balla Gaye, am ñu nekk équipe moo fa dem, équipe Ndiaga Sarr, ñëpp ñu toog nii ensemble di waxtaan nga Géejawaay am point, ban problème la?
Géejawaay amul problème.
Man problème moo fi am?
Non, Ndigal nag xam nga nag.
Seydine yan bu di sànq la fi jógee, man démb fii sa Balla sama koñ la jógee. Youssou Ndour démb gisante nañu ak Gàkko de, ban problème moom Géejawaay?
Non, Fils de Balla moom, Fils de Balla moom fi mu toll nii dafa jafe gis.
Sama koñ de démb mu ngi fa woon démb.
Démb démb.
Ba sama buntu kër, waaw.
Non, keroog dama ko gis, dama ko ñëpp sax duñ ko gisandoo mu génn. Xam nga nag des fois nit su meree mën naa génne nekk ci xolam, mais mu génnee nekk ci xolam, ku nekk génn di wax.
Lu ñuy wax?
Ndax xaw ma.
Ah, mais nit ku ne am na droit nag, xam nga tamit nit moom pour man Sénégal yi nag ñoo bëri caaxaan, mais nit kenn yilif fi nit. Lu tee bu amee lu ko naqaree du ko wax. Xëy na mën nga wax wodd wax ji wala nga waxee ko wala nga muñ ko su la neexee, mais nit moom magum jëmm moom bu toogee ba am lu ko naqaree toog wax ko, moom la engagé. Waaw, léegi loolu si jar wax, moom moo am lu ko naqaree génn lee wax na ko kay. Léegi après loolu xëy na moo ko doon giifal, su ko waxee moo gën mu toog ba misé ko ba dee.
Mais ñu si bàyyi dañ ne woon mënoon na ko defee neneen nu dul génn ci média bi di wax li mu jot a li ko Balla Gaye def ak fi mu jot a jaay ak Balla Gaye, comme nit ñi di wax naan Balla Gaye li mu taxaw ne Balla Gaye musul xam sama kër te yàgg ak yàgg gi nu yàgg, mu bàyyi ba moment bi mu koy doog wax. Ñëpp nag nee nañ est-ce que nekkul li nga xamante ni moo dem kër Balla, kër Boy Niang, est-ce que du loolu la jàpp ci biir xolam?
Gis nga ni ma tëddee nii di wax, am ñoo bu si commentaire bi dana leen digal dafa soo ni mu tëddee.
Waaw.
Si ngom bi may sàqami dina am ñu si wax ne waroo koo sàqami.
Sooy wax da ngaa war
Sa yëre, sama yëre bu furi bi ma sol nii dina am ñu si wax. Noo waxee, noo defee, dina am ñu ne waroo ko defee ni nga ko war a defee. Gis nga nit ñi boo leen xaar ci loolu doo fi def dara. Yow yaay sa principe bu bopp. Ginnaaw ba nga amee ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo la yilif, ñoom bu ñu la ko dàqalul kii commentaire kooku wur laa tee wax sa xalaat. Man àddina nit mënu maa tee wax sama xalaat. Man Ndigal kantaan ak keneen moom lay engagé. Mais kantaan nii la ko war a waxee, noo waxee ñu ne nii la ko war a waxee. Man ma fi daan wax fan yële, ma fi jël samay wax di wax rek. Chaque jour nga dégg ni warutoo wax lii, lii la war a wax, warutoo wax lee la war a wax.
Mais yow sax toog nga fi di sànni wax lu la neex Balla.
Waxuma woon lu ma neex ngir Balla Gaye. Balla Gaye am maa moom benn problème bu tax ma koy wax lu ma neex te sequma ko ak moom, te yebbu ma ko tamit yeb gu toll ne ma toog fii di ma wax li ma neex si moom. Dañ ma doon laaj si réew mi waxi dëgg mu laal ma bokk si ñamay waxal, foog ma waxaale ko. Man foofu laa nekkoon di wax. Mais kanta jëmi Balla Gaye kese am moom benn problème sequma, parce que boo ko fréquenté si man ak moom fréquenté wuñu. Balla Gaye làmba ñuy boole. Bu làmb jeexee moom mun xam dox ba tax si mbedd te li muy gisan si mbedd bariwul, kon amuñ problème. Mais su may wax si làmb sant journaliste yi sànq ma si su bokkee dama si laaxaale yow donc foog ma bu boole si, mais mënu maa sepp dinaan Ouzin ne bëgg a yàq Lamine leen mënut a nekk. Yéen ñëpp lay maase wax li ma bëgg a wax.
Mais en tant que leader Balla, est-ce que jotul tamit mu xool bu baax a baax ni nga xamante ni nii noonu lay comporté woo ak ay poulain am? Parce que tey loo ci mën a dégg mooy bu Ndigal waxee tey, suba Fils de Balla wax, suba keneen ay wax. Est-ce que jotul tamit mu xool ni nga xamante ni noonu la war a doxalee ak ay poulain am?
Non, man moom la ma daan wax, waxuma woon si ngir Balla Gaye lu ma war a defal wala dafa ma war a seet si wala dafa war a nangam, loolu yëpp dama ko côté des sama côté jàpp sama ñàmbur. Ndax man nit ku ne Yàlla moom ba ma bindee la ma xàmmel nit ku nekk na ma war a ànd ak yow. Fi ne noo ma téyee rek nu ko gën a oyof laa lay téye. Soo ma téyee nu diis, nu gën a diis noonu laa lay téye. Fi ne soo ma jeelee soj, Yàlla nga ma soj ak bakkan buy metti. Soo ma jëwlu dara, jëwaloo ma dara. Commencement bi nag mën naa topp sama mbëggeel ak sama xër, mais damay dem ba yàgg ma tekk taxaw seetlu. Su ma taxawee seetlu xam ne yow mi jàppee wu ma doomu aadama comme yow, bis boobu nga may mujjee gis ma nekk ci ay détails. Waaw, gis nga nit gëneewul nit, nit doomu aadama benn gëneewul nit. Lu tax mu lay ñëwal di la demal te doo ko demal? Nit gëneewu ko nit. Ñun suñ xalifa yi ñu yaakaar léeg-léeg nga dégg seet na seen diw. Kon ana nit ku war a gën nit ba tax nga ne doo dem ci daraam? Loolu moom man d'accord ma ko, dàq naa ko. Nit gënewu ko nit. Mais Fils de Balla xewam boobu jiwuta mu si xuloo, jiwuta mu si wax kenn dara, ndax àddina bépp ñëw nañ.
Ñëpp a ñëw mu neex, kon day mel ne dafa neexul te neex na. Dafa mel dafa ndax man la ma ko sañsel loolu, li ma koy sañ man Sëñ Tuubaa laa koy sañsel loolu. Fils de Balla ko dama ko sajjal. Sañsel ko sa àddina bépp ñëwal ko sañsel ko njambaan mi la ma fa sañse ko rek. Loolu àddina la loolu. Kon moom loolu rek moom day mel na ñun dañu fa matoon lu ñu doon matal nañ ko, ñun defal nañ ko lépp. Jour boobu xolam sedd na, day wax ni mais bëgg na. Fils de Balla dafa bëgg, doomu Géejawaay bëgg na ko rek, parce que lépp lu ko war si xew ma ñun defal nañ ko, ñëw nañ taxawu ko, sañsel nañ ko, oto yi ñëw nañ, àddina koo xalaat nag ñëw na, koo xalaat ñëw na ko rek. Kon nag ku ñëwul tamit dina waru see yàq dara, waru see yàq dara.
Doom
Doomu Géejawaay, da nga wax doomu Géejawaay.
Non, kam na doom Géejawaay?
Fils de Balla doomu Géejawaay tudd lay du boobu. Man de léegi boobu rek laa koy woowee doomu Géejawaay.
Lan moo waral nga tuddee ko doomu Géejawaay?
Moom moo ko tuddee boppam de, moom laa gis mu doomu Géejawaay. Ñun nag waa Géejawaay ñu doomu Géejawaay lañ koy woowee léegi. Doomu Doomu Géejawaay daal ñu ngi koy ñaan si combat Lac Rose bi mu jëm, champion la.
Loolu kañ la?
Combat Lac Rose bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Doomu Géejawaay ñu ngi lay nuyu en passage.
Non, loolu tur boobu kañ la génn?
Non, génn na fa nii ci boobu yow mooy def bës Géejawaay, doomu Géejawaay.
Démb wala bëgg démb la génn.
Ah, génn na semaine passée la génn. Ci baa ngi def coow, mu ngi def bës de.
Moom laa la wax, moo tax ma la yéen du ngeen jóg ci coow, yéen ak làmb yéen.
Non, sama numéro téléphone sax léegi doomu Géejawaay laa si bind.
Ah, kon man dinaa changé sama bopp.
Ah, saa ñoo ngeen bind doomu Géejawaay moo si nekk rek, waaw.
Mais fi mu toll nii, keroog da nga ñëw stade, keroog da nga ñëw stade di seetaan si lutte simple. Man bi ma la gisee sax ci stade bi daf maa xaw a jaaxal, mais ma dégg nga ne daam ku may seetaan si, te ki may seetaan si buy léewtoo yi daanu.
Non, kooku sempi naa sam bi teg ko nële fii ba le 12 novembre day daanu. Bi ma koy wax ko da ngeen ay retaan na jàmm, ma leen léegi mu daanu, Weuz Diambar ma leen léegi mu daanu.
Weuz Diambar laa seetaan si te xam naa léegi mu daanu.
Ñu xalab ko. Wëndale ko guitare ko di ko jargandal, di ko jargal ba mu juuti sa àll ba. Xam nga waxoon naa ko nag, mais
Bi mu daanoo lan nga wax, lan nga wax ak lan nga yëg?
Non.
Wax naa ko de, nee naa ko ndigal ci kaw di la seetaan te nee na woon léegi nga daan te daanu ko.
Non, day daanu. Ma kay xam naa day daanu incha Allah. Mamadou Ndiaye daan na ko fa nii. Non, sempi naa ko. Xam bi sempi naa ko.
Nan nga na jëflante ak moom? Ndax dégg naa nga ne ma Aziz Ndiaye chaque jour mu ne la xoolal ki ngay bëreel.
Ndax damay tooñ rek naa wax.
Aziz moom xam naa dalaa tëgg ba noppi mais dafa tiit.
Non, tiitul sax. Aziz was gaay nam la kon nekk sama gaay nag, mais xam nga Aziz ndaa lay bëgg lu neex. Ne ma ndigal gis nga boy bi nii, ma ne ko kii jaay jag feeling la rek. Day soo jaay taar la, benn góor jaay taar la nii rek buy yaa nga xam.
Buy dem entraînement nag ba takki buum yi ci tànk bi.
Moom day aara, moom dafa Dafa mën a sañse, jongama la quoi, dafa mën a sañse.
takk ko ci ndigg bi.
Affaire jongama bi lay jiital quoi, sañse takk affaire yi ñàngal, jël bu mu bari rango gàccoo, jël kab bi, jël naaxu seeni takk, mais bu jour ba dina ko futti ba set. Ma fekk ko fa lu mu baax ma ngeen.
Jëflante ak moom nan?
Bu ay bisulee ma dagg jéngi dox ci kaw, lu ma gëj a bëre laa bëgg bëre ak moom.
Non, li loolu moom ñemoo.
Barki njool maak bu abi sulee ma dox dagg jéngi yi li ma ñamaan di liggéeyal fa nii, barki Rasulullah rus naa abi sulee taxaw aale mais naan ndigal xaar na seek, damay ñëw dox si kawam mu bëre ñu jeex.
Dañuy jéggi, dañuy tekki jéngi rek nga dox ci kawam.
Bu ay bi ne pare nga, pare nga, mu ne mu dagg ma waax wuti ko. Barki sëñ Fallou Mbacke, bu abi sulee ma dagg jéngi yi, billaahi wallaahi tallaahi amul leen.
Loo koy wax seetaan moo ngi lay seetaan.
Waxuma ko dara, jonga ma nga bëggoo sa kanam gi ay kuur dal ci, ndax da ngaa bëgg sa paree di sañse di wër, te man nag bëgguma ci dara, yaasa bi bëgguma ci soble, ñànk tàng bi noonu ma gënal. Bu abi sulee ma noq la daal la, déggoo ma de, su abi sulee ma noq la, ma lay noq. Yaa ngi dégg loo nag foo xam demal loo mën defal sa yi nga def nii du mbaru ndigal. Man mbann laa, mbann buñ sol laa, ni may mbann bu taxaw nii rek laa, mënoo ci mën dërëm, mënoo ci mën dara, da nga jekk, da nga jekk, da nga am sàkkare Yàlla, doo dërëm.
Mais combat bi lan nga ci bëgg a andi? Waaw kooku wala oyof tooy wala diis kan?
Entraînement rek normal naturel, ñu ngi liggéey lu wow kooku feer ñëw taxaw. Waaw, dañoo bëgg a bëre jóge fi quoi, parce que tamit jour boobu jour ay ndaanaan doo nga fay bëre, bëgguñ fa nekk di fa wane yaa fuus, dañoo bëgg ñëw bëre jóge fi.
Mais naxante du ci am, parce que bee passé combat bee passé naxante la woon puusante.
Du ma naxante ak ponkal, man bañ naa ko barki alxuraan ba ma juddoo ni ko ndigal ak tey musuma négocier ku ma ëpp xaalis. Soo ma bee xaalis soo nee ma dul ma saaga la. Man xam nga man sama problème ki nga xam man maa ko tene chaque jour, li ma koy yërëmee mooy tene gi ma ko tene bu ma des moom ba samay ma ñoo ma sa xeexal ñëpp ñoo ma payee lépp. Man soo ma payee dara du ma la may dara. Kii liñ ne daa am doole moo tax du ma ko may naada. Ñi ma doon bëri damay nëpp doole moo tax foog ma naxante bala ñu maa jumloo. Mais kii comme foo làmb daj ko foo ma ko fekk dama koy noq, dama koy noq.
Yaa ngi Yaa ngi bippe nag, yaa ngi bippe nag ku am crédit fi mu toll nii.
Naa bëggoon balaa saison bee tëj ñu bëre. Barke Sëñ Fallu, bëgguma sax ñu koy ay journée, dañu ko mën bëre léegi balaa saison bee tëj.
Nga tàqali ko moom.
Ma tàqal seet leen.
Waxal ak Baye.
Barke Alxuraan, bàyyi sama ngeen yóbbu ñu seen dëkk ba sax, nu tuddati dëkk àll yi, fenn benn dëkk àll wala fenn sax ñu yóbbu ñu bëre mu jeex, ñu ma seet leen. Wóor na Alxuraan ba billaahi bëgg pare naa nii njamaan semaine la ma jël ma pare. Semaine la ma njamaan entraîné na, pare naa. Wóor na laay pare naa.
Kon fi mu toll nii yaa ngi yëg sa bopp.
Pare naa nii nii nii, bu doon tey ma bëre ko.
Waaw, xaaral ma noppi sax balaa ñuy kii ci loolu. Kàddu yu mujj.
Kàddu gi moom mooy sant di gërëm. Di jox na Balla Gaye comme mag suñu kilifa la, suñu patron, ñu ngi koy lancé benn message. Mais gis nga nit, àdduna bu cooli bëree, jamono jaxasoo, da ngay dajalewaat sa njaboot. Balla Gaye moo njabootee Géejawaay, moo njabootee écurie Balla Gaye. Fa nag wax ji ba ngi bëri, kii naan fii, kii naan faa, bul déglu naan nit ñi dañoo réew, xëy na ñun réewuñu. Mais da ngay xam, da nga woo ñëpp, nga toog waxtaan ak ñoom, xam lan mooy problème bi, nga réglé ko. Parce que tamit Yàlla bu la jiitalee, chaque jour ma wax ko, gënoon nit ñi ndey, gënoo leen bàyyi, Yàlla jiital la. Kon li tax Yàlla jiital la, dañu koy wan matière boobu, foog nga wan ñu ko, wan ne nangoo encaissé, parce que gënoo tey Sonko, gënoo Macky Sall, te lu ne la ñuy dégg. Xam nga kon yow tey foog nga nangoo accepté, nga dégg, te nga woo sa njaboot, nga dajale leen, waxtaan ak ñoom. Waaye bul ne amuluñ ma benn njëriñ, wala bul ne naa am naa li may am pare rek nga toog seetaan leen. Fils de Balla du n'importe qui si Guédiawaye. Bu dee ba am lu ko naqari, taxaw wax ko, kon xëy na am na lu ko naqari. Ndigal même chose, keneen noonu, keneen noonu. Kon soo maa yow daa woo sa njaboot yëpp, nga doyee leen, ngeen toog, ngeen trouver terrain d'entente, parce que saison bi léegi mu tijji quoi, te déwén war nañoo mën a def benn extra, benn kii si lamb, ni ñu koy waxtee si français, waaw, leen extraordinaire, xam nga. Mais pas ñu ñëwaat fi nekk fi di salax am njaay joxal jóob. Lamb moom bu dee combat, ku ne mën ngaa fexe ba tey boo combat bu la neexee, soo amee combat mën nga woo Sa Thiès ngeen contact ba lamb ja ñëw. Man mi su ma neex suma combat mën naa woo Fils de Balla wala Youssou wala kii njambaan ba combat ba jeex. Xam nga li gën sa benn combat, loolu du problème. Mais bolok dafa dàq te jàmm ci lépp xaj. Te démb da nga amoon entourage bu dëgër, booy yi wër la, gëm la, te loolu mi ngi fi ba tey. Mais yaa ñu koy delloo la, ñu jox la ko. Waaw, ñun bu ñu nee bëgg nañ beneen mbër bu dul yow, waxuñ dëgg. Mais nag mbëggeel daa am lu koy lal. Yëg-yëg dafa baax waaye yëg-yëg, parce que du doon Fils de Balla. Fils de Balla, Balla Gaye ñëwal ko ñàkk a ñëwal yàgg na. Fils de Balla, Balla Gaye nga xamante ëpp na 10 ans. Comme su nee Balla Gaye mosu koo ñëwal te mosu koo metti, kon tey du tey la koy metti. Mais da ngay am ay mbokk, sa mbokk yooyu di la gis ngay bàyyi guddeeg suba ngoon, guddeeg bëccëg dem si nit, dañ lay xaaree bis boobu jotee gisuñ kooku, dañ naan la yow hee da nga ñoo yeb. Parce que famille boo dem am nañ fayda. Man sama famille dañuy wax ay wax, moo tax man heureusement man yu bëri suma xew dañ naan wóol nit ñi, ma ne wootewu ma, ku ñëw baax na koo yëg. Heureusement man waa xel comme ñe man bu ñu ma ñëwee ma feesal. Moo tax affaire mbër sama xew yaakaar naa suma ay ñaari mbër fa daje comme musuma ko te maa xew xew mu tel ne Sénégal, mais woowu ma si kenn, parce que man ëpp naa loolu. Man su ma wootee du ma am lu ma leen jox. Man su ma woowee mënu ma leen dundal, te su ma wootee damay am lu may naqaree, ndax dina am ku ñëw te dinaa la mere. Te bu ma fay nekk di maye nit ñi sama vie bopp, man su may may ni si réew mi laa lay meree, mais pas kenn si ñoom ku may mere sa alal du am, parce que la nga yow soxloo ma ko ndax doyu la. Nit ki nag bu yooyu lu ko doyul kon mun la see jox. Man li ma yaakaar dama koy liggéey, ndax am nit boo nekkee ay at dimbaliwu la, kon boo yaakaar dina dimbali ji da ngay nax sa bopp. Nit ki mënoo nekk moom mu toll si digg dooleem, affaire yi gën a coow li gën a bëri, xaalis bi gën a bëri, muy dem ak yow, ànd ak yow si noonu, nga di la xool ngay dem ak a ñëw ba loolu lépp wàññeeku, nga yaakaar dina la dimbali. Fu mu lay dimbali? Tey jii président Macky Sall ku mu dimbali doon ba 6 mois des ko, ku muy dimbali? Nañ waxante dëgg, Fils de Balla mbër la, na gëm boppam te jël yoonam liggéey. Balla Gaye patron la, nañ waxtaan ñu maslaa jëm, même bu jàmm amee teew nag jël yoonam dem liggéey, nekk champion na mën na ko. Simplement man de Baye Fall fa laa ne ndaamali de moom du googu surxi baa ngi nii toog, topp ma kenn, sama bopp laay topp.
Comme ni ma ko waxee woon, carrière solo ngay def.
Topp ma kenn, maay way, maay guitare, topp ma kenn, xaaruma kenn, lu waaye am jëlal, su ma amee sax may la dolli la bak Sëñ Fallu. Soxloo ma dërëmu mbër, mbër moo xalaat nag koo xalaat yaakaar woo soxla ma sa fukki dërëm man ndigal. Te su ma xewlee bu benn mbër ñëw amuluñ ma njëriñ, ay 1000 francs lañ leen ndawtal, 100 duñ la ndawtal di barke Sëñ Fallu, dañu la ndawtal, dañ lay lekkal dafa yëfi dof tam sa jabar ñoo ñu song ko plaqué ko, amuluñ la njëriñ. Ba noppi suñu waxee ñuy jaay gànna, mais fils li naqari Fils de Balla, mais gis ngay gis nit ki muy dem feneen di defal ñeneen te du ñëw ci yow, loolu moom wax dëgg Yàlla xol bu koy nangu yombut. Te Fils de Balla ko mbaa Boy Niang, Balla Gaye da see sonn bana si ay nitam, nit ñoo xam ne li ñu ko doon defal man ma xam ko, li ñu ko doon jox si xaalis di ko dimbali di ko jàppale. Fils de Balla attana dogoog ñoom àdduna àllaaxira ndax Balla Gaye. Man xam naa dara du ma Kooku noonu tey jii Fils de Balla ñàkkoon na ko ndax Balla Gaye tey su gisee Balla Gaye nekkaat ak ñëpp jàmm, moom mu moom delloo ko loola day.
Man mii xam naa lu ma ci xam.
Su amul courage dëgg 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 dëgg, foofu mu génn wax. Mais wax bi nit ñee ko garaawal mu garaaw rek, mais dafa wax lu ko naqari. Balla Gaye tamit na si tiré leçon rek, xam ne booyam samay booy lañ, moo leen war a njaboote, ndax li gën a rëy nit ki tuddee la boppam, bëgg la. Balla Gaye bu Fils de Balla, Balla Gaye bu bëree, Fils de Balla day jooy rek comme jigéen, day jooy, damay jooy, dama nga yërëm ko. Barke Sëñ Fallu, Issa bi day toog di jooy rek, da koo bëgg ba ma xam ne da koo bëgg. Xam nga sama claque yi, man wax naa ko, Balla Gaye man nit gënu ma ko bëgg, mais man sama mbëggeel la nit moo tax xam, parce que man li may bëgg, bëgg naa ko sëñ ba pare. Mais Fils de Balla ñooñu dama leen ëpp maîtrise. Fils de Balla day jooyoo jooy ba ma ñeewantal ko. Barke Sëñ Fallu, man du ma fenal Fils de Balla, maa ko mag fuuf te yaakaaruma ko dërëm. Comme patron Balla Gaye laa yaakaar, waxuma laa moom, moom di xale bu ndaw, su ma koy defal maa koy defal, mais mënu amul lu ma defal. Kon du ma fi toog di ko rayaa ginnaawam. Bu defoon nag su dul noonu dama koy wax. Ba problème yi gën a bëri, gën a métti, damaa taxaw wax Balla Gaye dëgg na ko Fils de Balla mi da laa bëgg. Kon tey loolu laay delloowaat di wax. Wax nag dafa jafe. Xëy na li may wax mën naa neex Balla Gaye comme mën na ko bañ a neex, mais man li may wax, su may wax dëgg rek laay wax. Balla Gaye na waan ak njabootam, mu dajale leen écurie ba yëpp, mu toog waxtaan ak ñoom, place waat écurie continuer, parce que ca ma coori bëri na. Mais nit ki bul ne man jekku naa ko, am naa lépp rek, faletuma ko Yàlla ñoo xam defaluñ ma dara, maa rayante ba am lépp, maa rayante ba def lii. Fii amul benn nit bu fi soxla ndimbal, ku soxlawul ndimbal ku dul suñu borom. Suñu borom képp moo fi jël mission bi doxal ko, mais à part suñu borom, koo dégg def na fi naa nga amoon na ko newoon si wetam. Fii kenn mënu fi kenn, kenn gënu fee ñeme kenn lu metti. Làmb chance ak wërsëg rek la, mais bu doon ñeme lu metti rek, ñambaan mi kenn gënu ko nekk champion. Barke Sëñ Fallu Mbàkke, fan yi ñaan diini lu muy dajoo man tegoo ma ko, man mi war a bëre. Lu leer, man waxuma ngir ay jaayante de. Combat ak Albouri maa ko fekk diine muy liggéey. Barke Sëriñ Fallu, di yenn ay mbër yu mag di yéeg ak ñoom si diine. Te gis nga mu demee làmb ji amu fa benn sas. Noonu la làmb demee nag. Écurie boo dem ka fa nekk tête de file am na ko fa mën. Écurie boo dem am ko fa nekk tête de file am na ko fa mën. Te kooku demul fenn. Kon nag Yàlla mooy maye, mooy abale. Nañ jël Yàlla delloo ko yëfi te waxtaanaat te nekk jàmm te yéenante waat jàmm te ànd si ngor, ànd fulla ak fayda. Man Balla Gaye ak Fils de Balla yam ci man képp. Fils de Balla na xam ne Balla Gaye tamit kilifaam la, bu mu wax na ko sédd cër boobu, xam ne donte benn bi rafetoon na ñoom ñaar, mais Balla Gaye na delluwaat foofu Fils de Balla, na ko woo, doomam la, xayitam la, rakkam la, na waxtaan ak moom, woowaat njaboot gi yëpp, uuf leen te commencé waat entraînement yi, waajal combat bi, ndax moom dafa des ay combat. Man daal loolu laa amoon lu ma koy wax, di baaluwaat ñëpp ak di jéggal waat réew mi yëpp, di ziar yooyu bu baax, di nuyu ETDR nag Kanji, sama waa jooju maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu Baye Ala Ndiaye, Ala ma jigéen maa ngi koy ziar, Babacar ak ñoom Masata, Abdou Aziz, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax, di nuyu képp kuy jàppale Baye Fall bi, maa ngi lay bëggee, di wax wës doo jàmbaar.
Kuy jàmbaar?
Baye Fall baa ngi nii, baak Sëñ Fall, wës du jàmbaar, dinaa ko noq.
Gis ngeen mbokk yi, nii la demee ci Kewel Info tey. Ndigal leen seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb, waaye waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm, waxtaan ak moom mbokk yi ci actualité bi nga xamante ni mbokk yi am na fii ci Géejawaay. Di leen jox dig daje beneen yoon yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu garaaw fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Nañ dem waay.